Dafa nekk suñu ndijaay, ndax mook suñu wayjur soxna Xadi Si di caatu Sëriñ Babacar Sy ñoo bokk benn baay mu Cheikh Al Khalifa Aboubacar Sy. Ñu nekkoon ci Rue Thiers, nga xam ne tey ci patrimoine tariqa bi la, patrimoine Sëriñ Babacar Sy la bokkoon. Sëñ Babacar Sy daan def 6 weer Ndakaaru, 6 weer Tiwaawan. Photo bii ngeen gis Sëriñ Babacar toog, sol manteau bu ñuul bi, takk médaille bi, sol marakis yu weexi toog, mooy dernier photo bi mu def ci Dakar ci 1950 ci saalam bi nga xam ne moo nekk ci Rue Thiers. Soxna Roqaya Ndooy nekkoon fa. Après soxna Zeynabu Jaañ bi jur suñu wayjur, jur soxna Roqaya Si nga xam ne tey moom moo des ci njabootu Sëriñ Babacar Sy foofu ci Rue Thiers, jur soxna Ayda Yaasin mu génn àdduna, ak soxna Xadi Si di caatu sëñ Babacar di suñu wayjur mu génn àdduna. Soxna Roqaya Ndooy jur Sëriñ Habib, moom lañ daan wax le gentleman de la tariqa, ndax macha Allah ni mu taaro woon. Ak sëñ Mansour nee na ku bokkoon na ci ñi gënoon a rafet bind ci Tiwaawan. Bi ma gisee ay bindam rek yàkkul, macha Allah, da nga yéemu ci loolu. Ak Serigne Sidi Ahmed mi nga xam ni moom wuy ji boroomam daaw ci waxtu bi, moom it mu nekkoon tamit représenté woon lu bari ci Rue Thiers, nekkoon le gardien du temple. Bu ñuy wax nag ci dundam, dañuy koy tënk ci ñett yi maam Cheikh Alxaaji Abdou Aziz Dabakh dénkoon kuy sëtu Cheikh Seydi Alxaaji Malick, jaarale ko ci doomam, taawam, xalifaam Cheikh Alxaaji Malick Si Maodo ci 1997, ginnaaw bi nga xam ni moom maam Cheikh Alxaaji Mouhamadou Mansour daf ko joxoon yóbbal muy wasiya boo xam ne ci 1957: Abdal Aziz airni lxalba usika wasiyatan anka tashfi kullama fiika, ngir mu yëwanale ko dundam ak doxalinam. 97 it bi muy génn àdduna, maam Cheikh Alxaaji Abdou Aziz Dabakh jël yóbbal jox ko Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi, mu doxal ci dundam, doxal ci àddunaam. Bu waaye it yëkkati wasiya boo xam ne mi ngi ko jëmale ci taawam di xalifaam Cheikh Alxaaji Malick moo waaye bi mu koy tëj daf ko tëjee ñett yoo xam ni kuy sëtu Seydi Alxaaji Malick loolu moo war a nekk sa feuille de route. Ndax maam Abdou dafa wax, te wax bi sax waxu ko ka jaddika, dafa ne Cheikh Alxaaji Malick Maodo ka jaddikum bil ilmi wa sabri wala yine, na ngeen mel ni seen maam. Waxu ko na nga mel ni sa maam, waaye kuy sëtu Alaaji Malick rek yóbbal boobu maam Abdou yow la ko adressé. Te loolu Sëriñ Sidi Ahmed tënkee woon dundam: ka jaddikum bil ilmi, xam-xam ñëw, wa sabri, toog sa roqte mu ñëw, wala yi ni nooy ci nit ñi ba nit ñi min la. Ñett yooyu la Sëriñ Sidi Ahmed tënkee woon dundam: xam-xam, muñ toog ci roqam, nooy ba nit ñi miin ko, mu mën a miin nit ñi.
Su ngeen di ñëw ci man, na ngeen yóbbalu, te yóbbal bi gën a gën ci man, gën ci yéen, mooy ngeen ragal ma. Mu ne ñi gëm nag te ragal Yàlla, Yàlla dina leen dëggal ci àdduna, dina leen dëggal ci àllaaxira. Bon, sanga boobu dafa taxoo dëgg, ndax dëgg ci njaboot gi mooy li leen mën a jariñ, moo mën a jariñ njaboot gi, moo mën a jariñ daara ji, ndax ci dëgg lañu mën a amee yiw, ci dëgg la àtte di mën a tegu, dëgg ci la nit ñi di mën a am dëgër laay ci seen diggante.
Mi ngi jàngee Alquranul Karim ci góor gi maam Masaw Faal, yore woon daara kër Sëriñ Babacar Sy. Ginnaaw bi nga xam ni Rue Thiers dafa nekkoon benn centre d'intellectuel boo xamante ni kuy fu boroom xam-xam, crème intellectuel réew mi yëpp vers les années 40 jëm ba 50, 30, 40, 50, foofu dafa nekkoon benn daara boo xam ne kàngamu réew mi yëpp foofu la ñu jaar. Maam Masaw Fall jàngal ko Alquraanu Karim ci ndigalu Sëriñ Babacar Sy. Ginnaaw gi nag bi mu dëgëree, mu jàng xam-xamu fiqam ci góor gi Mayoru Jóob, mottali ko tamit lépp lu jëm ci wàllu naxu Ak wàllu maqaamaatul xariri ci góor gi Ahmadou Sarr. Ba Yàlla def nag mu war a jàng téere mag ñi lu mel ni Xilaasu Zahab, mu jàngee ko ci góor gi Ahmadou Ali Mbay. Loolu nag fa tabaarakallaahu nekkoon loo xam ne ba bi muy génn àdduna, foo ñëwee ci moom rek mi ngi teg kaamilam, ubbi téereem, di gëstu, di jàng, di woo ndaw ñi tamit ci ñu gën a taxaw ci wàllu jàng, jàngale. Loolu lu ko iteeloon la xam-xam. Bokkoon na ci li mu daan soññ daayira yi ci ñu taxaw ci wàllu xam-xam, taxaw ci wàllu jàng ba ni muy génn àdduna. Loolu góor gi daawul woon dañ di ko fàttali njaboot yi.